Mali, waaye it am na lu ca toftalu Mali googe Fati, ni nga ko waxee ak imam Mahmoud Dicko mi ñu ne nag dikkaat na kon ci langue politique gi. Moom imam boobee, ci fàttali, xam ngeen ni bokkoon na ca ña fa jëlee woon président bu Mali boobu di Ibrahim Boubacar Keïta. Ci dibeer ji nag, gannaaw ba ñu doon amal ab julli ca Bamako, ba mu ca noppee nag, moom yëkkati na ay kàddu daal di wax ni xelam dalul ca Mali ak tolluwaay wa. Naka noonu it mi ngi wax ni moom sax ak yeneen i kilifa diine ñi ngi doon sàqu waxtaan ngir seen digg ak kilifay Mali ya fa nekk jamono ji, waaye dafa mel ni ñooñee dañ leen a tëjal seen buntu. Ba tax na nag ñu ànd ak imam ba, ñoom ña ngay yëglu, nee ñu nag bu yeboo ñu noppi ca Mali te xam ni imam bi kat fi mu ne noppeegul, daanu ko gën a dégg. Ñu wax nag ci variant bu yees bi Covid 19, Omicron la ñu ko wax bi yoon nag, gannaaw bi Delta jàlle, bi variant nag di lëmbee àdduna. Tax na nag ba tey ca Londres nag ñu daal di fay xëy amal ab ndaje moo xamante ne nii danoo woo daar daar na mu gën a gaawee jëwriñ yi nga xamante ne ñoom la ñu gàll wàlluk wér-gu-yaram, ñu bootu ci G7, ngir ñu waxtaane nag ci tolluwaayu variant bu yees bi di Omicron, ndax gis nañu ne ma ngay tàmbali nag di law ci réew yi tugal yi. Mbootaay gi ngànk wàllu wér-gu-yaram sax ci àdduna bi ma ngay sàkku nag daal ñu ubbi frontières yi, ndax gis nañu ne réew yu bari ñoom dañoo tëj seen wàllu dem ak dikk ci jaww ji ak ci frontières yi. Waaye OMS moom nee na nañu ubbi frontières yi. Li muy sàkku rek mooy réew yi nañu amal nag ab doxalin boo xamante ne dañuy sukkandiku ci wàllug science ngir natt nag tolluwaayu variant bi. Njiitu réew bu Venezuela di Nicolas Maduro moom nag ma ngay wax ni ñi mbootaay xeeti yabaloon ca réewam di ay observateur, gannaaw nag woteek gox-goxaan yi mujj foofee, moom dafa jàpp observateur yooyu nag ay noon ñoo xamante ne dañoo ñëw di wut lu nu xam, ndax gis nañu ne ba ñu noppee ca wote yooyu am na ab rapport boo xamante ne dañ koo fësal. Ñoom ñooñu nag mbootaay xeeti yabaloon, rapport boobu nag lam ca wax rek mooy daal la ñu gis amul, ndax amul lenn kon lu ñu fa mën a sikkal. Ñu jeexalee ak tey waxtaan wi nga xamante ne war na tàmbaliwaat ci diggante Iran ak États-Unis, ca Vienne la ñu koy defee. Mu soxal nag, xam ngeen ne programme nucléaire iranien boobu, ndax ay diir a ngi nii daanaka waxtaan wa amatul woon. Waxtaan programme bu iranien bu nucléaire boobu nag dafa soxal lool États-Unis ak réew yu bari, ndax xam nga Iran moom dañ koo xaw a ragale xel faat yi, ndax jàpp nañ ni lu soxal nucléaire boobu nag dafay ruumandaat ab programme boo xamante ne xëy na njortu nañu ne sax ni boo mooy daal dana ca defal ay maanaam xeeti ngànnaay yoo xamante ni tey bombe wala boog mën naa faat. Te Iran moom la mu xamle mooy lu soxal kon programme nucléaire bi, moom li ca ëpp dañ koy jëfandikoo ci wàllu faj, ndax loolu ñàkkul ni xam nga ko. Muy programme nucléaire bi tey am na ci loo xamante ne nii da cay génne ñu koy fajee jàngoro yi cancer. Kon waxtaan woowu la ñu bëgg a dooraat ba seet daal nu ñu gën a déggoo ba daal ba benn ngaañ du ca am. Faati, foofu la ñu jeexalee.
Très bien, aywa. Et puis variant Omicron, doo toog na duñu la ko laaj, ndax yaay suñu bàjjanu gox. Mu mel ni ginnaaw Delta, beneen variant ñëw na ak ay mutation. Épisode bi moom xam naa ni mooy épisode tamit bu metti ci mbas mi.
Mangook Omicron la ñu wax. Ñun xam naa ni sax man li may laaj rek mooy yan xeetu tur moo fas yéene génnaan, ndax Delta, Omicron, lu nekk ngay ñëw ci variant bi. Waaye nag Fati, lu mu ci mën a doon, nañu xam ni mbas mi demagul. Te loolu moo ci gën a am solo, nañu gën a feguwaat. Comme variant bu ñëw, da ngay ñëw ak sab melokaan, am nooy soppeekoo te xamuñu yow yan risque la mën a indi. Kon luy gën rek mooy askan wi nañu delluwaat ci geste barrière yi, waaye tamit fii ci Sénégal nañu gën a rek kon renforcer waat surveillance bi, ndax pandémie boo gis, virus boo gis, yaakaar naa riposte am na solo, waaye surveillance aussi dafa nekk lu am solo.
Point du jour mi ngi am ba léegi ak docteur Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention, muy fësal ni mbas mi mi ngi ci réew mi ba tey. Fatou Kiné, ñu lay jaajëfal, nga desandi ak ñun, ñu jàll ci leneen. Un jour une actu, dalal Marcel Maroun.